Noo ngi leen di ndokkeel, ña ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa taala, yal na nu boole jéggal, yal na nu boole nangul, bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu. Kon xam naa ni ko mbokk yi waxe tënke ko ni incha allah dañuy am yéene rek jotal leen lenn ci ay kàddu yoo xam ni ma ngi jóge ci commission Dakar jullikaay bu Pire. Kàddu yi cant rek lay doon ak ñaan ak leeral jëm ci mbokk yi nga xam ni nag ñoom lanu seqal liggéey bi yépp. Waa commission Dakar jullikaay mbooloo mu bari la, macha allah, waaye buñ ca tuddee ñenn nat rek danañ mën a yóbbaale ñeneen ñi ci des ñëpp. Jamono bii nu tollu, ñi nga xam ni ñoo ko taawu ne ca bopp ba, aw ci sunu mag ñi nga xam ni ñoonu ko téye leen ba mu asti fii, yal na Yàlla dolli leen wér ak kartan. Bokk na ca Alaaji Abdou Khadir Ndooy ak Serigne Maam Thierno Baan ak Alaaji Mouhamadou Fadil Mbuub ak Serigne Mouhamadou Mamoun Diop ak ñi nga xam ne nag ñoo seq commission Dakar jullikaay ñëpp. Nee nañ ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Cant googu nag du ñàkk moos ñu tudd ca ay tur, ndax sunu borom subhanahu wa taala sax ci alquraanam ji tudd na ci sax ay tur, tudd na ci ay xeet, wax ci ñoom dara mbaa sax mu sant leen mbaa mu seede leen. Kon loolu sunnay jitaay la ayut. Dañuy jiital ci cant gi sunu meeru gox Mouhamadou Ndoye Bane. Xam ngeen ni daa ngeen gis bu Dakar jullikaay julli korite wala tabaski dëgmale, Dakar jullikaay di woote ay setal ay ngoon mbala ay ngooni ngoon sax. Ren kenn déggul ñu woote setal wala mbalem Dakar jullikaay ngir ab taxawaayam ak ñi nga xam ni ñoom la ko seqal ñëpp. Yabal na fi ay njabootam ak matériel yi nga xam ni kuy setal dana ko soxla, ànd ak ay yeneeni mbooloo ñu ñëw setal biir Dakar jullikaay ba mu set wicc, waaye setal tamit yoon wi nu gën a ràññee mu gën a fës te mu jëm si Dakar jullikaay. Te ku nekk xaman na ni yoon woowu neexul woon a jaar sax ak tànk, waxuma oto mbaa saret. Loolu ñu ciy waxaale waa dëkk bépp ak ñi dëkke koñ bi ni nanu moy tandiku di taqal aw yoon, rawatina yoonu jullikaayu jullit yi. Gis nga yiw wu rëy wi nekk ci fegal sa mbokk jullit lor ak dandaleel ko lu koy lor. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaamu nee na aw xeer wala yax mbaag dég ci kaw yoon sax boo ko dandalee Yàlla bindal la ca yoolu sarax. Naka noonu kat ku fa tegit luy lore Yàlla bindal la lor, bindal la bakkaar. Kon nan ko moytandiku. Macha allah, set na wicc. Ñun ñëpp nanu taxaw ci mu bañ a taqaat, ndax mbalit mi juddoowu fi, das ko yanu rek di fi indi. Ñu leen di seedeelaat tam ci turu commission boobu ma waxan, muy ñi ŋànk Dakar jullikaay ak ñin ko seqal ñëpp, sunu cant ci alxalifa Alaaji Mouhamadou Mansour Cissé ci taxawaayam bu rëy ak yitteem ju mat sëkk ci Dakar jullikaay. Loolu dafay jar leeral. Xam ngeen ni Dakar jullikaay yàgg naa bëgg ndox fii, ndax gis ngeen garab yi manki suuxat gi tax na rus yomb ko lool. Waaye bi mu yëgee ni yittewoo nañ fi ndox, Ñu natt diggante fa tuyau ba yam ak Dakar jullikaay mu mat 500 mètre, 500 mètres. Daf koo dal di def yitte ni bind leen Dakar jullikaay numéro 1 ngir nu am ndox. Buñ ko bëgg na jënd ci ay tiwo, macha Allah, lim bu baree bari lay doon. Mu andil lu tiwo yi ba mu as ci fii ci buntu bi, nga xam ne ñun branchement bi rek, donte branchement bi sax dina jël xaalis, moom la nu fay. Loolu dañ leen koy seedeel, mu nekk ab taxawaayam bu rëy, mu sof ko ci taxawaay yi nga xam ne moom la am ci dëkk bi, am ko ci jullit yépp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sunu borom subhaanahu wa taala bisu tey bii dana yabal ay malaaka yu baree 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 bari ci barab bii. Ñoo nopp fuuf li fi Yàlla yabal ci malaaka. Bu leen noon jël leen fépp suuf yi, dana am malaaka yu dul am. Subhaanahu wa taala. Leen rek la leen fii doyee, da leen di seedeloo. Ana lan la leen Yàlla di seedeloo? Da leen naa xool leen maag sama jaam yii, woorloo naa leen, woor nanu, ma wariloo leen ñu wari, ma ni leen ñëw leen julli si, ñu dikk fii daje ngir julli. Xool leen leen, ñu ni gis nañ leen, macha Allah. Yàlla ni dama leen di seedeloo ni jéggal naa leen, baal naa leen, ñoom ñépp toppatuma leen dara. Yal nañ ci Yàlla boole, amin. Kon loolu doonul lu ndaw. Yonent bi alayhi salaatu salaam daana digal sax ni jigéen ñi sax nanu génn ñëw fekke si julli gi. Ñi am ngant sax da daan wax nan dikk taxawee ca ginnaaw ngir déglu xutba yi, waaye ëpp naa bañ a julli si. Xëy naa damay toppatoo lu jëm ci rek, damaa ne ci wàccaay weneen ba julli si woo te amoo benn ngant, ëpp naa def. Ñi ci kër yi sax am ngant, bu waxtu yi jotee dan ni la na nga génn ci ëtt bi julli ñaari rakka ni ko waa Dakar jullikaay defe. Loolu moo tax képp ku nu rawit boo ñëwee fekk imaam sëlmal sax na nga julli ni imaam jullee woon, mooy kabar kabaru armal, teg ca juróom benni kabar. Kabar mooy allahu akbar, jàng fatiha teg caw saar biral ko. Boo mënee sabbis ba rabbikal a'la baax na, moo gën. Nga jógaat taxaw wax allahu akbar, teg ca juróomi kabar ca kabaru jógaale ba, jàng fatiha teg caw saar biral ko, door a toog booy déglu xutba ba door koo déglu. Bu jeexeet nga ànd ak mbooloo ma ñibbi.
Allahu akbar.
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 Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala ddallin. Sabbih isma rabbika al-a'la allazi xalaqa fasawwa wallazi qadara fahada wallazi axraja al-mar'a faja'alahu ghusaa'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fazakkir in nafa'ati zikra. Sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa allazi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fasalli. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Ginnaaw bu nu tuddee Yàlla, sant ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak i sahaabaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen baalaq, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo amee njéggal, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal bi barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Xaadimu rasul. Nuy fàttalente rekk tuuti ci diine ji. Sëriñ Tuuba dafa wax ci xutba ni: ay yéen nit ñi, jaamu leen seen boroom te ragal Yàlla fu ngeen mën di nekk. Te képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm ne bis penc ba dina ñëw, nay wax aw yiw te noppi.
Sunu borom subhaanahu wa taala wax ni yéen nit ñi bi farataal nañu ci yéen koor, nañu ko farataale woon ci ñi nga xam ni ñoo leen jiitu woon. Farataal googu sant leen ko ndax ngeen ragal Yàlla, ndax koor am na yu ci nekk yoo xam ne yu baree bare kuy jànkoonteeg moom, bu ndimbalum sunu borom duggee tuuti rek man ngaa caa jële ak ragal Yàlla ak xam ay jafe-jafe, ba boo gisee ku nekk ci jafe-jafe nga mën koo dimbali. Loolu bokk na ci li nga xam ni bokk na ci luy rafetal koor. Mu wax yone sunu borom subhaanahu wa taala wax ni weeru koor wàcce nanu ci alquran fii hudan li naasi wa bayinaatin min al huda wal furxaan, doon loo xam ni day jubal nit ñi di tàqale dëgg ak caaxaan. Mu wax ni képp koo xam ne fekke nga weer wi na nga ko woor. Boo xamee ni am na ay bis yoo xam ne yii ngant dal na la ca ba wóoroo, bu jàllee na nga fay bis yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni farataal nañu koor ci yéen bi nga xamee ni jóge na Màkkatal Mukarram dem Madinatul Munawwara ba am fa 16 weer, ci lañu farataal koor. 16 weer boo ci génnee 12 weer, 4 weer a cay des, te kon 4 weer ya ca ñaareeli at ya ca ñaareeli at ma ca gàddaay ga, ca la 4 weer yooyu nekk. Moo tax ñuy wax naan farataal nañu koor ci ñaareeli at ca atum gàddaay ga. Sunu borom subhaanahu wa taala farataal ko, daa di santaane nag jaamu Yàlla. Weeru koor li muy rëy rëy, am na yeneen jaamu Yàlla yoo xam ni yu rëy lañu ñoom itam, rawatina julli mi nga xam ni moom lañ wax naan asalaatu himaadu diin, wa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diina. Julli mooy kenuk diine, ku ko taxawal taxawal nga diine, ku ko bàyyi màbbu nga diine. Kon julli mi ngi noonu. Weeru koor nag doon weer woo xam ni wii jaamu Yàlla ak secret la goo xam ni gii sunu boroom ak jaam bi rekk moo ko xam. Moo tax muy wax ni doom aadama jëfam yi yépp moo ko moom ba mu des koor. Koor man Yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Ndax julli man nañoo julli nit ñi di la gis nga julli, rukkoo ya ak siggi ya ak taxawaay ya ak jitaay yépp mat sëkk ñu gis ko ba man ni kooku ak julleem wér na. Waaye koor nag dafa doon jaamu Yàlla goo xam ne gii day takkook doom aadama gi ci wéetam ak ci wéttalikoom, ci toogam akuk taxawam ak ay demam ak dikkam, lépp koor ànd ak moom. Doom aadama yi umpale ci moom, nga xam ne la ca nekk ca biir diggante jaam bi ak sunu borom rek moo ko xam. Moo tax sunu borom di wax ni kullu hamal ibni aadama lahu ila sawmu wa sawmu lii wa ana ajzi bi. Koor a ngi noonu. Julli nag doon julli goo loo xam ne lii waxan nañu ko, mooy jaamu Yàlla gi nga xam ni ni jëmm mel ci bopp, ni la julli mel ci biir jaamu Yàlla. Cër bu nekk gisees na ku ko ñàkk di dem, waaye bopp moom kenn gisagu ku ko ñàkk di dem, te noonu la julli mel ci jaamu Yàlla. Julli nag doon loo xam ni sunu borom fonk na ko fonk goo xam ni jaamu Yàlla gu ne am na sartu yi lay tasaleeg moom, sartu ya bu teewul ñu ne la bàyyi ko. Te bu dee lu demee ne asaka wala yeneen yu na demee, ñàkk ga ñàkk sart ya tase ci yow du tax boo ko amee nga fay la nga weesu wan li nga tollool rek fi nga am, fi ngay fay, fi ngay julli, fi ngay fayee, fi ngay defee asaka du doon fay la nga amul woon moom kenn tegu la ko, ak yeneen yu demee noonu. Julli nag doon loo xam ni mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne jaamu Yàlla yépp sunu boroom dafa wàcce Jibril fii ci suuf, mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko sunu boroom ni na nga def nangam ak nangam. Muy jaamu Yàlla yi ni ngeen ko xamee ginnaaw bu nu gëmee Yàlla, gëm ni moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi. Julli nag am juróom-ñaari mbir yoo xam ni yu toftaloo la.
Ñeent yi toftaloo gi dafa doon loo xam ne lii lu war la. Ñett yi toftaloo gi dafa doon loo xam ne lu ñu sopp la. Nga xam ni julli moom feek doom aadama bi mi ngi ànd akum xelam, mi ngi ànd akum xelam, lu ay cëram tële tële am na nu ko sunu borom subhaanahu wa taala sant mu jaamoo noona Yàlla ba julli gi bañ a nekk ci moom bor. Julli doon lu ñu fonk loo xam ne lii waxtoom bu dikkee dañu ko war a jooxe. Dem na ba waxtu wa bu waree bu naree jàll sax ak sobe soo man di àndal dañu laa sant gam xam nga ne doo mën a am ndox te waxtu wi nar naa jàll, dañu laa sant nga tiim ca noonee nga sobe woo, moo xam janaba la, moo xam lu mu mën di doon. Takkusaan jant baa ngi bëgg a sobu, jant bi sooyee la ca des mooy fay bor, te julli ci waxtu wi moo gën fay bor. Ñu wax tam dabu ak dabu waxtu moo gën dabu ak laab. Moo tax lool laaba di laaba di laaba di waxtu julli wu man doon bu daroor ba jeexee ba nga xam ne la ca des mooy boo weesoo fii fay bor a ci sës, lool laaba di laaba di dañoo fonk julli ba tax ñàkk a laab googa nu mu man di mel da ngay tiim te julli ca noona. Kon julli doon loo xam ne lu sunu borom fonk la. Ñoo ngi sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke te di ko ñaanal yàgg fi ak wér, ak mbooleem kilifay diine yi. Ñi ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi te wér, te ñu nekk seen ginnaaw itam yàgg ci ñoom noonu mu yàgg fi te wér, ak mbooleem kilifay diine yi. Di ñaanal imaam Moustapha Ka, yal na Yàlla gën a woyofal aw yaramam te dolli ko fee yàggal te dolli koo bàyyi ak am xelam. Di ñaanal di sant itam Sëriñ Ahmadou Mbuub mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba. Ñoo ngi koy sant di ko ñaanal taxawaayam bi, yal na ko Yàlla mi ko taxawal, yal na ko Yàlla taxawu te dolli koo dëgëral. Di sant di ñaanal Sëriñ Sidi Ndooy mi nga xam ne moo fi nekkal waa Daaru Xuddoos. Di sant itam di ñaanal waa commission bi nga xam ni naka jekk ñoog Dakar jullikaay. Doom aadama nag moom day man day tële, waaye li doye sant Yàlla mooy ngay man di ànd ak ñoo xam ne ñi ngi ca sa suuf di la jàppale ba sunu borom bàyyi na la fa, waaye defal na la tële goo xam ne taxawe ga nga doon taxawe mënatoo ko, sunu borom wërsëgal la ñoo xam ne ñuy taxaw ci sa ginnaaw di taxaw taxawaay boo xam ni ci seen xel yu rafet sax ñoom dañuy jàpp ni moo gën a rafet taxawaay bañ doon taxaw. Taxawaay yooyu nag ñi ngi ciy sant bu baax ñi nga xam ni ñoo ko jiite te jàppale ñi nga xam ni ñoo fi nekkan te sunu boroom Yàlla leen fi dollee bàyyi te bàyyi leen ak seeni xel, muy Alhaaji Jibi Jaañ moom Paara ak Alhaaji ma Demba Mbay. Ñi nga xam ni ñoo di seeni jëwriñ nekkal leen fi ak ñi ñu ko àndal, du ñoom dong, waaye ni ko sëñ Ahmadou Daam lay waxe woon, bu ñu tuddee ñenn ñi rek mel na ni tudd nañ ñi ci des, moo di Alhaaji Abdou Ndooy ak sëriñ Ceerno Baan ak ñi nga xam ni ñoom lañ ko àndal. Seen taxawaay rafet na, yal na Yàlla mi leen taxawal, yal na leen dëgëral seen taxawaay. Li ci topp mooy waa daayira yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, ñoom ñëpp boole seen bopp tudde ko daayiratu Safinatul Amaan, te sëriñ Ahmadi Ndooy nekk ca bopp ba. Ñoom itam lépp loo xam ne lus di sonne la muy njariñul dëkk bi, lu ñu ci yëg ànd nañ ko waa dëkk bi taxaw ca nañ ca war a taxawee ba nañu ko bëggee ñu amee ko noona. Yal na leen Yàlla jàppale ba seen mbooloo moomu yàgg fi te ñi ko jiite yàgg ci seen kanam, ñi leen di jàppale ñëpp itam sunu boroom dolli leen fee bàyyi. Ñi ngi sant itam ki nga xam ne mooy njiital réew mi di Macky Sall. Ñoo ngi ñaan taxawaayam, yal na ko Yàlla dollee dëgëral, te lépp loo xam ne yéene na ko ci jàmm ci réew mi yal na Yàlla defal ko ko ba mu jot ca jàmm jooju ak xéewal yi. Mbooleem ku nekk ci réew mi Yàlla wërsëgal la nga gis ca sa bopp bi barakati rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di sant di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo ko nekkal fii ci dëkk bi, te ka nga xam ne moo nekk ca bopp ba di sëriñ Mouhamadou Ndoye Bane ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Yaakaar naa ne am na lu dawe wan ci waxtaan wi jiitu woon ci sëriñ Ahmadou Dame Lay, taxawaay yoo xam ne taxaw na ko ci. Ñi ngi sant daal ñi nga xam ne ñu teew la, di sant ñi fi nekk, di sant ñi fi nekkan, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo amee ndimbal te ku mu dimbali nga dimbandiku.
Yàlla nu Yàlla dollee dimbali bi barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo fi teew yor ay appareil de filmer. Ni ñu ko waxee woon rek, buñ ci tuddee kenn tudd nañu ñëpp. Ñoo ngi sant Serigne Fallou Cissé mi nga xam ni moo indi TFM, di ñaan Yàlla taxawaayam, Yàlla na ko Yàlla dollee dëgëral. Sëñ Ahmadou Ndoye Bane nag doon koo xam ne dafay taxaw ñaari taxawaay, ndax sëñ Fallou Cissé moomu nga xam ni Xaadim Cissé, sëriñ Xaadim Cissé mi nga xam ne moo indi TFM, lépp lu mu nekk mook sëriñ Mouhamadou Ndoye Bane ñoo ko ànd. Mu nekk jëwriñam, mu nekk ci kanamam moom di jëf muy gis. Yàlla na Yàlla yàggal lool te barkeel ko bi barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal bokk na ci loo xam ni lu ñu yóbbaloo woon la, doon ko jottali, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy nangu te lu mu nangu mu am njariñ. Yàlla na nu Yàlla nangul suñuy jëf gën jaar rafeti nangu bi barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te fekke loonu ay déwén yu baree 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 bari, te déwél ju nekk di gën a xéewale jëm weesu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam, jërëjëf.
Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu jóge ñu ne ci julli gi ñu génn, muy julli korité. Ñu defe ko fii nag ci Dakar jullikaay, muy jullikaay boo nga xamante ni mbokki taalibe yi murit yi waa kër Serigne Touba fii la ñuy defe daje di fi joxe maanaam sunna yooyu. Muy jullikaay boo xamante ni nag di jullikaayu histoire la, maanaam bu am histoire, bu am taarix, ndax ñi mag fii ci getaay bi dañ daan ànd ak seeni maam di fi julli si. Kon loolu man naa ni kon lu yàgg la. Ñuy sant Yàlla bu baax nag, di sant nag mag ñi nga xamante ni ñoo ko yoroon boobu ba léegi, di leen ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni suñu borom dogal nañu jiitu, Yàlla na suñu borom jéggal leen, Yàlla na suñu borom xaare leen aljanna. Mag ñi fi nekk nekkandi, Yàlla def ak wéradi ci ñoom ba gàllankoor seen teewaay fii. Buñ ci limee Alaaji Jibril Jaañ moom parent, buñ ci limee Alaaji Papa Mbay, mën nañu wax nañu ñëpp. Yàlla na Yàlla dolli leen wér, saafara seen jàngoro, seen wéradi, te dolli leen kattan, yàggal leen ci suñu kanam. Ñuy sant nag bu baax a baax monsieur le maire Mamadou Ndoye Bane, di ko ñaanal Yàlla, parce que tey mooy julleem gu njëkk. Daan na ko fi jullee, waaye tey dafa am lu dolliku ci ay ndombay tànkam, muy nekk meeru dëkk bi. Waaw, Yàlla na Yàlla defal ko tawféex ci yen bi, def ci ndam ak barke. Dafa am loo nga xamante ni bu ko suñu borom dogalee, ginnaaw dogalam la ca war moom mooy taxaw liggéey. Ñu fas yéene incha Allah liggéey boobu ñun ñëpp ñu ànd jàpp ci, mooy liggéeyal dëkk bi.
Di sant bu baax a baax waa Dakar Jullikaay, commission beeg ñëpp. Ñun dañoo nekk gone rek, sunu ànd ak sunu papa di ñëw fii di fi jullee si. Yàlla dogal na man musuma jullee àll. Maanaam ba ma juddoo ba tey fii ma taxaw fii laa mos di jullee, musuma jullee fenn. May ñaan loolu mu sax, te ma ci woo doomu Pire yëpp fu ñu mënti ne ñuy ñëw di jullee si ci dëkk bi, ndaxte defe naa ni jëm kanam dong moo ci ne, amul tànki ginnaaw. Di ziar tamit imaam yi ci dëkk bi yëpp, te am na yeneen i bërëb yu jullikaay yu fi am, bu ci mel ni grande mosquée ba di Serigne Mansour Cissé, di sunu xalif bi, di ko ziar mu yàgg, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal tamit ci lu baax li mu def fii ci Dakar jullikaay ak yeneen jullikaay yi nga xam ne mu ngi fële ci kër seen Siidé ak Medina ak Santhiou, ñëpp imaam yi fa ne ñu ngi leen di ziar, ak jullikaay yi am ci village yi comme Njeng ak yeneen dëkk yëpp, ñu ngi leen di yóbbante ab nuyoo ak ziar, di leen baalu àq bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, man damay soññ samay rak ak samay mag ci ñu dëpp, ñi dëppagul nañ dëpp ñëw ci dëkk bi, ànd ak ñun, jàppale ñu ci dëkk bi, ndaxte dëkk bi fi lañ am. Dëkk bi defal nañu loo xam ne mënuñu koo fay. Liñ ko mën a fayee, jéem a fayee sax, mooy di ñëw ci dëkk bi tey def ci dëkk bi, te kenn bu mu la ëppale ci dëkk bi. Comme ni murit yi di góorgóorloo ca Touba, ñun ñuy góorgóorloo noonu fii ci Pire. Suñ ko defee léegi dëkk bi jëm kanam. Loolu nag ñu ngi ko royee ci yéen ñii di suñuy baay ak suñuy mag, Maamun mii ak sunu maam Jibi Jaañ moom parent, ak sunu papa sëñ Moustapha Cissé.
Dëgg la.
Ci ñooñu lañ koy royee, ak sunu papa Baye Pape Mbaye. Ndaxte Julli gi soo fi ñëwee du julli gi rek, am na ay discours yu fi am yoo xam ni doomu Pire bu ci bàyyi sa xel, def naa ni soo demee di nga am di nga defaraat sa toogaay. Looloo tax man musuma jullee àll te xalaatuma ko sax. Sama njaboot ci loolu laa leen nàmpatam, même su fekkee Ndakaaru lañ juddoo it naa leen nàmpatal ci bëgg dëkk bi. Soo bëggee dëkk bi rek defar dëkk bi. Soo bëggee dëkk bi yéene dëkk bi. Yàlla dogal na ñu nekk meeru dëkk bi. Man doom laa rek, mën naa ni turu maire wi da cee ne nii rek, mais man Baay Faalu dëkk bi laa. Ci loolu laa juddu, fekk ci samay waajur ne ca. Ci loolu laa ñaan Yàlla faatu. Donc ñuy ñaan rek ngeen ñaanal ci lii ñu sumb. Incha Allah bëgg nañ de balaa sunu kaya jeex Dakar jullikaay gii suñ fiy jullee fekk sama kay di jeex ñu fekk ko mu mel nee na nurul nii. Ma leen di xamal tamit le président de la république recevoir woon na ma fi. Ma jël ay nu mu tudd ay points 12 points jox ko ko. Doléance yoo xam ni courant bi jëm ci village yi la, ndox mi, garage bi, stade bi pour jeunes yi, ay mbay mi, lu ne jox naa ko ko. Mais gis naa ni ba ma fa jógee léegi ay service am ñu ngi may woo di dugg ci dëkk bi di am yu ñuy tàmbali. Loolu tamit bëgg naa ngeen defal ñu ci ñaan bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Dañoo ñëw pour defar dëkk bi, ngeen ñaanal ñu ci loolu. Ndaw nañ lool, gone lañ lool ci dëkk bi, waaye Yàlla may nañu ay pexe ak ay connexion yoo xam ni soo leen ñu ñaanalee tuuti ñu am fu ñu yóbbu dëkk bi.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax Mamoun.